Léeg-léeg am na yenn nit ñoo xamante dañuy commentaire naan: yow, lan moo tax li ngay wax nii ci Baay Faal yi wala ci yeneen tarixa yi, lu tax doo ko wax fi nga dëkk ak ñi ngay toogal ak yu demee noonu? Te wallahi lazim, ñi may déglu xam nañ ne man fépp fu mu mënti nekk, nit ñi xam nañ ne dama leen di jéem a yee ci diine. Gis nga, am na koo xamante ni gis naa ko, mi ngi suivre ci TikTok bi nii, pourtant Baay Faal la, jaru may tudd turam, ndax keroog rek woo na ma, ñu waxtaan ba bëgg na sax may def ay intervention ci seenu TikTok am. Gis ngeen, benn jour dafa am loo xamante ne moom moo ñu daloon. Dañoo demoon seeti benn sëriñ bu ñuy wax Sang Maysa. Sang Maysa, waaye nag jamono jooju mu tuddee Sang Maysa rek neexuma woon, waaye léegi nag moom alhamdulilah, ndax génn na ci yàlla yàlla ga mu nekkoon. Li tax ma ne neexuma woon mooy dafa am sama benn xarit, Maysa la tudd, moo tax te bëgguma nit ko am pas-pas bu bon di tudd Maysa wala ku ma xam. Mi ngoog, Sang Maysa boobu noonu, Yàlla dafa dogal moom ci jëwrinu yàlla yàlla yi la bokkoon. Moom ñi xam ginnaaw raay dinañ ko xam, côté boobu fa la dëkkoon. Ñu dem fa di def ak débat ak moom, waaye Yàlla def na léegi alhamdulilah, laajte naa ko, ñu ne ma génn na ci, nee na ibaadu yi ñoo ko këf. Loolu la ma taalibe mi nekk koñ ba wax. Mi ngoog, kon nit ñi dañoo war di waxtaan ci diine, di sottantee xalaat. Comme bu fekkee da ngaa gis benn liggéey bu baax, ni nga koy yéenee nit ñi, ne leen fee day recruter ay nit ak yu demee noonu, di leen ko tegtal. Yow tamit bu fekkee da ngaa gis loo xamante ni day alag nit ki ci àddunaam wala alaaxiraam, war nga ko wax comme na nga koy waxee boo gisee benn liggéey. Kon mbir mi loolu rek la,